Rajim bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi leen di siyaare, di nuyu sëriñ bu tedd bi, sëriñ Cheikh Bintou Fall, di xalifa sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, di ci teg rakkam ju baax ji di sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, rakkam ju baax, di ko siyaare bu baax a baax a baax, di ñaan sëriñ Cheikh Bintou suñ borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, ba mottali yéene waajuram ya, ànd kook ay rakkam. Ñu ngi toog nag ci kanamu sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, di rakk sëriñ Cheikh Bintou. Ah, sëriñ bi Fall, ñu kontaan lool ci toog ak yow Fall, namoon la lool it, wax dëgg Yàlla. Ñu doon sàkku daal, doon la laaj màggal gi, maanaam liggéeyu màggal gi ak yooyu, noo ko gisee Fall, ak bi ngay liggéey liggéey bi nga xam ne moom nga fekk sa mag ju baax ji liggéey ko fii lépp daal, ñu doon la laaj ba xam foo noo ko gisee ak fu mu toll ci yow ak liggéeyu màggal gi, ndax sëriñ bi Fall moom jàmbaar lool, lépp lu fi waajuram bàyyi woon daal yokk na ko. Kon nag yow it Fall, ñu ngi sàkku nga sànni say kàddu ak màggal gi it Fall, noo ko gisee ak noo ko yëgee ak sëriñ bi, yéenam jëm ci am ak liggéeyam bu mag bi mu ci def ci màggal gi, ñu bëgg nga dolli ci yow tamit Fall, ñu lay jox kàddu gi pour bëgg nga barkeelu ci. Bisimilah, jërëjëf Fall.
Bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Bintou, xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall, xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, di suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal ci barkeb waajur bu tedd ba Cheikh Modou Abdoulaye Fall, saa borom yokk fanam.
Amiin.
May ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Ba liggéey bii nga xam ne nii moom la ko tedd ki bàyyi mu Cheikh Modou Abdoulaye Fall, saa borom dafa ko ci lu kawee jottam.
Amiin yaa rabbi.
Te am nañ ci yàqin, ndax loolu moom lu wér la.
Amiin.
Ndax sëriñ Cheikh na ma waxoon dem fii rek, bëgguloon lenn, mustoon a jege sëriñ bi. Ñun nekkoon nañ ci sëriñ bi. Tukki nag moo ñu yóbbu ci àll bi ngir ñu liggéeyal Cheikh Fall, waaye kuñ jege woon sëñ Modou Abdoulaye Fall te ku ñu amoon confiance ci ñun la. Waaye sëriñ bi lu bëri ñu daan wax ci moom, dañ doon wax naan ah, Cheikh de sama fàggu la goo xam ne ëllëg moo fi nekkul dinañ xam lan la. Kon képp koo xam ne Cheikh Modou Abdoulaye Fall ñor na la, Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ñor na la, moom mii tey moo fi Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, moo fi Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Kon bu ñu dee ay gor lan ak ay julit ak ay taalibe, ñun ñëpp war nañoo topp sëriñ bi, jox ko sunu bopp, yaakaar ko, ndax yoon wi noonu lay doxee. Ndax moom day toppoon na sëriñ bi, lu mu am jox sëriñ bi, bëggutoon leen. Nee naa la ko daan indi ci réew yi fii ci Touba wala Njaaréem, xew-xew moo daan am sëriñ bi ñëw, waaye li ci ëpp ma ngoon ci tool yi, fa la ko sëriñ bi dëraloon, Surukuñ, Kër Demba Xoox, fu ne rek sëriñ bi ma nga fa. Nattu yu tar yu ne dama naan dem ba yaakaar sax ma ne ah, sëriñ bi de xanaa dafa am nu mu kiyee sëñ Cheikh, waaye nekkate ak fàggoom rek la woon. Waaw, ndax naan doomu mbër da nga koy préparé, waaye li sëñ bi da koo waajal. Kon nag nañu rafet njort ne moom la sëñ Modou Abdoulaye Fall liggéeyoon dana liggéey lépp loola, te dina fi yàgg lool. Waaw, loolu moom ñaan ko Cheikh Fall moom daal Fall yàgg fi la ma la waxoon rek ca Paris. Waaw, moom daal na nga fi yàgg lool, te lu la nar a laal la ñun nañu laal. Waaw, ñun daal ñun ñooy sa kanam. Waaw, te ñu ngi fi te xam nañ ñun gars yi xam nañ ñu bu baax, xam nañ ñun moom ay général am lan, te duñ nangu leen lu laal sëriñ bi. Waaw, kon ñu ngi ci ginnaawam tey, ginnaawam ëllëg, sunu njaboot, sunu alal, sunu lépp jébbal nañ ko sëriñ bi. Waaw, na ñëpp rek maase ànd ci ndigalu sëriñ bi, la sëriñ bi wax ñu def ko, la ñu tere ñu bàyyi ko, bu nga defee ñu am. Ndax gis màggal gi ren ni mu yokk jégg na day wax, ndax gis nga moo fi toogee dafa ñëw ci mbooloo, teraanga yi, gilee yi mi, xar yi, maanaam dafa yéeme daal. Waaw, maanaam daal màggal gi man daf maa yéem, ndax màggale naa ko fa nekk sëriñ bi nag ca Mbàkke. Man mii maa yoroon koppaforu sëñ Modou Ablaye, sëñ bi wóolu ma lool, joxoon ma caabeem, may tëjji tëjji, te mosuma ko yàq dërëm ci alalam. Bëggoon ma bëgg goo xam ne demoon na ba ne ma da ngay toog fi sama wet, ma defal lam néeg sama wet gii. Ma ne ko Fall ñaanal ma, dama bëgg bokk ci ñi lay jëriñ. Waaw, noo taxoon mu sori ko rek ngir, waaye sori gi lépp nag dama naan foo toll samay addee di ñëw ci moom. Waaw, ñay gi ca mujj rek damaa toog rek dajale addi ci takku yónnee ko soxna Buri Fall, ne ko lu tàmbalee ci Ceeb ba ci lampul jënd ko jox sëriñ bi. Waaw, keroog sëñ Cheikh mi fekk na ko. Waaw, sunu addiya du mosu jóg ci sëriñ bi. Loolee nag ñu daan joxe Cheikh Modou Abdoulaye, sëñ Cheikh mi leen ko delloo. Ñun nag bu ndee ay gora, ab ku bëgg ñu topp la da ngay toppee. Cheikh Ibrahima Fall la ko may lii tey dafa topp Sëriñ Touba, jox ko léppam, alalam, njabootam, nooyem, lépp sëriñ bi la ko jox. Kon sëñ bi moom fii ak mbokk amu fi, ak maye amu fi, doomu baay amu fi, dafa am ak dafay maye ak taalibe. Waaw, ku topp ci sëñ bi nag te la mu xam ne ni defoon na ko sëriñ bi, sëñ bi jox la loolee. Waaye ko deful nag loolee nga bëgg sëñ bi doo ko am. Kon nañu fexe ba topp sëriñ bi ñun ñëpp, ñu tàmbalee ci Cheikh Abdou Lahad, tàmbalee ba ci sëriñ Jiidi, ba ci sëriñ Taala, ñun ñëpp ba ci gën a nekk tuut tànk. La ñu war a def mooy bu nee ñun la ñuy wax dëgg la si ñun te ay gor lan, dañoo war a jox suñu bopp sëriñ bi te déglu ay ndigalam, bàyyi te ndax moo fi Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Nit kat mënoo ne mooy sa kilifa nga am feneen foo jëm. Kon nañu gën a laxasaay ànd ci sëriñ bi, topp ko, ndax loolu moo ñu jëriñ. Ndax loolu moom buñ ko defee rek dañu am ndimbal lañ bëgg, ndax ku dul toppee ku ne kenn du la topp. Kon ñu ngi ñaan sëriñ Cheikh mu yàgg fi lool te wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Man de lii ma la wax ni moom sama xol laa ko tibbee. Waaw, ku ñu dimbali la, ku ñu yërëm la, ku ñu tetal la, ñu jooy ñu Cheikh Modou Abdoulaye ndax taxawaayam fii ci kër gi. Loolu moom lu ñu gis la. Bi sëñ bi demee lay yàgg na, waaye gis nga ni muy tenir kër gi di fay courant yi. Man damay dem ma yéemu ci maanaam générosité am. Te bu doon keneen kilifa gu fi déglu, maanaam jël nga léegi sëñ bi génne soxna ya daa daal di teg fa sa njaboot toog. Waaw, waaye daal di jël njaboot sëñ bi, soxna yi yëpp uuf leen yoon lépp la ya bàyyam yenoon mu yenn ko lu ko raw. Kon nag taalibe bi gën a jaaju, gën a jàppale sëñ bi. Ñi war a jox wàllu addi sas yi, waruñuy xaar ba sëñ bi leen jox sas yi, dañoo war a ñëw indi seen i sas di ndax sëñ bi loolu loo ko jox sëñ bi la koy jox. Nañ gën a góorgóorlu ci liggéey bi, topp ci ginnaawam, ndax loolu moo ñu jëriñ. Ñuy sant sëñ bu baax, di ñaan bu baax Fall, te di gën a yees suñu taalibe ak suñu jaayante, ndax loolu rek moo ñu dimbali ci yoon wi. Waaw, bésub Cheikh Modou Fallou Fall bi nag mooy maam Falilou Fall moo nekk nii. Waaw, kii sëñ Modou Awa Gueye Fall la. Waaw, sëñ Modou Gueye.
Barabam bi mi ngi Njaaréem, jox naa Sidi Diop ndigal. Waaw. Sidi Diop jox naa ko ndigal mu yeesalaat ko. Maam Modou Gueye Fall mi ngi Njaaréem ci kër gu mag. Waaw. Waaw, xam naa boo kii nga boo demee Njaaréem nga àgg fa.
Waaw. Waaw, sëñ bi noonu ma waxee sëñ Sidi. Waaw, sëñ Sidi Diop ñu jox na ci ndigal ci barab sëñ Modou Awa Gueye Fall mu yeesal ko. Waaw, sëñ Falilou Fall moom dañ ciy wax rek mooy joxoonu sëñ Modou Ablaye Fall la. Sëñ Modou Ablaye bëggoon mooy fexe ñu xam fa sëñ Fallou Fall ne. Loolu rek la daan yónni sëriñ Cheikh ca Grèce Salomi, mu ne ko daan yónni fu ne fu mu dégg ne mbirum sëñ Fallou Fall nga fa, sëñ Cheikh jóg na dem fa. Yàlla nag bu ñu defee ñun ñu nekk ci réew tubaab yi, jiite liggéey kër Cheikh Ibrahima Fall, maanaam yor sax ñaar institut gën a mag, muy association kër maam Cheikh Ibrahima Fall, kër goo xam ne projet bu toll 3 milliards, ñu fa jëndal Cheikh Ibrahima Fall kër, kër goo xam ne day am daara, am restauration, ndax Paris dafa nekk dëkk boo xam ne nii mooy centre de Europe, te ñëpp ñu jóge fii di dem daani doole, bu ñu wàcc dëkk fa la ñu bëgg a nekk. Te dañuy gis xale yi bu ñu ñëwee dañuy tumranke, tumranke bu metti nag dañuy dem ba dañuy perte seen diine, dem ba tumranke googu dugal leen ci leneen. Moo tax nag sëñ Modou Aminta Fall mi fi nekkoon di maam Cheikh Ibra Fall, yàlla na yokk leeram, moo waxoon ne nañ fi wut kër Cheikh Ibra googu. Loolee nag yàlla def sottiwul ba ñëwee ñun ñu tàmbali ko, suñ borom nag may ñu ci ndam. Keroog bañ koy tàmbali nag la ñu woo sëñ Modou Abdoulaye Fall, yàlla na yàlla yokk leeram, mu ne ma Cheikh, mu ne ma Fall, mu ne ma liggéey bi dana am, bind ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, bunt ci kër sëñ Abdoulaye Fall daal. Loolu laa def ci kayit ya. Boobaa léegi nag man maa jiite liggéey ba, yor compte bancaire yi, yor signature yi. Yàlla tamit def na liggéey bi mi ngi avancé bu baax. Waaw, yàlla de. Waaw, sëñ bi tamit yabal na fa sëñ Cheikh ndaje bi fu mujj def 2010, mu ànd ak maître Alioune Badara Cissé ñëw ca waxtaan ouverture.
Tàggoo.
Fi la ko tàggoo.
Néeg bii. Waaw. Mu ne ma loolu de lu baax la.
Waaw.
Na nga dem fekke ji ko. Waaw. Daana Seex loolu muy def, man la koy defal te jox naa ko ci ndigal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, daana man lay liggéeyal foofa.
Waaw.
Maa fa waroon nekk di ko def, waaye te nga mënu ma faa nekk di ko def. Man la koy defal.
Waaw.
Daana na nga ànd ak met Alioune Badara Ngeen dem teewe ko.
Alioune Badara Cissé. Waaw,
keroog maag Alioune Badara Cissé bii nekk tey sénateur.
waaw, yéen a Sénateur, Waaw.
ñoo àndoon. Waaw, bu ñëwee sëñ Cheikh loose ñu. Toppatoo ñu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, image sax mi ngi fi. Waaw, doom sëñ Mourtala bi.
Sëñ Maam Samb Waaw.
Maam Samb.
Ak sëñ Fallou Fall, sëñ Fallou Fall Bawar.
Waaw, ak sëñ Fallou, sëñ Fall Bawar. Loolu kay xam naa ci ñu koy tënk rek mooy di la ñaanal bu baax.
Waaw.
Di la gërëm. Di la sant. Sa taxawaay ci Ci liggéey bi ngay def ci njaboot gi, ci àll bi, ci jullit ñëpp nag laay wax, ak ci doomu aadama yi, ci nit ñi. Ndax da ngay dox ba si yàgg nga daje kenn koo xam ne ab Sénégalais lay doon, wala sax tubaab wala keneen. Du doon sax surtout maam Cheikh Ibra. Maanaam keneen ci mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa, ci ñeneen. Mag Sëñ Tuubaa yi ñooy doon maamam. Wala ci nit diine yi ci réew mi, kër diine yi. Keneen ci ñoom ñooy doon maamam wala foofu lay bokk. Bii rek firnde bi mooy ñi fi ministre mi fi ñëwoon. Bokk ci waa Kër Baye Niass. Ñoom ñëpp dañuy yëkkati ak ay cant ak taxawaay boo xam ne moom Serigne Cheikh mi ngi koy def si ñoom. Di leen jàppale. Ak di jàppale étudiants yi nekk foofu Paris. Ak di jàppale immigré yi. Xam ne fan yee bu yàggu rek paas na ma koo xam ne mi ngi nekkoon ci ambassade xaw ma Burkina Faso la xaw ma.
Waaw, Burkina Faso, waaw.
Waaw, nga xam ne moom ambassadeur bi ñoo nekkoon. Mu amoon ay jafe-jafe ba Serigne Cheikh mi dimbali ko. Waaw, ba mu génn ci jafe-jafe yooyu. Maanaam ay centaine de personnes yoo xam ne dañuy am problème mu papier. Moom mu leen ci jàppale ba ñoom ñu nekk ñu am seen i papier, nekk en règle. Te moom jamono bi muy def loolu sax moom boobu amul ay këyit, waaye dafa jaayante Cheikh. Waaw. Xam naa ci ku ñuy wax Saliou. Saliou Ba, xam Saliou Ba la.
Waaw, moom la kay.
Bi ma fi ñëwee 2000 lan la ba mujjee foofu.
Waaw.
2000.
2010.
Waaw, Saliou moomu. Bi mu ñëwee moom bokk na ci, ëpp nañ sax waaye mën na ko cité moom. Bokk na ci moom koo xam ne dafa def asyl la def. Politique Gambie. Bu ñëwee sëñ bi moo ko hébergé, moo ko jàppale. Boobu am séjouram. Waaw. Loolu sama kanam la ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ne dañ daan fanaan ci suufi magasin yi.
Pont yeeg yooyu.
Ak suufi métro yi. Duñ am fu ñu lekkee. Ñoom ñëpp moo leen récupéré. Utal leen fu ñu regroupé, utal leen fu ñuy lekkee, muy station boobu nga xam ne wax na ko. Muy station Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ñu tudd station Lamp. Kon nit ñi, bu fekkee dañoo bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, bëgg a liggéeyal Maam Cheikh Ibra, projet bi nga xam ne Serigne Cheikh présenté na ko, projet bu wér la. Te ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, Yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral ko.
Amiin.
Cheikh Amadou Mountakha.
Amiin.
Laataa muy toog ci lalu Serigne Touba bii, ñëw na France. Serigne Cheikh, Serigne Mountakha dal Taverne. Serigne Cheikh togg ay xéewal, ab añ ay xéewal ci ni mu koy defee mboolem kilifa gu fa ñëw. Boo santee Mbàkke rek, njaboot Serigne Touba bu dégg ne ñëw nga fa rek, defar na ay xéewal andi fa. Waaw, mu ñëw Serigne Mountakha, Serigne Mountakha ñëw defar ay xéewal andil ko fa. Kon ba te tey jii Cheikh Modou Mountakha mooy borom Touba. Kon projet bi projet la boo xam ne Cheikh Modou Mountakha projet bu mu ànd la. Projet la boo xam ne Serigne Cheikh Jëmb Fall mii démb rek bu ñëwee laxasaay yi muy fàggul Serigne Cheikh Jëmb, moom mi moo ko yóbbu ànd ak Youssou Diagne. Serigne Cheikh Jëmb mu leer lan ko projet bi, Serigne Cheikh Jëmb ànd ci ñaanal ko ci ne ko jël bi leen ñaanal ko ci ne ko dina am ni ko bëggee. Serigne Modou Abdoulaye Fall waxoon na ne dina sotti. Ko bëgg.
Noonu la ko waxee.
Kon nag maa ngi lancé appel maanaam mboolem murid yi nekk ci àdduna bi, ci diaspora bi, fu waaye mën a nekk ci àdduna bi te nga Sëriñ Tuubaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñor la, liggéeyal Maam Serigne Fall ñor la, doon sa bëgg-bëgg. Lii mbir la moo xam ne ku ko def Sëriñ Tuubaa nga ko defal. Ndax daara joo xam ne dañ koy defal muy daara Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk France, war a am li mu war a am lépp, ay jàngukaay, ay hébergement, ah, nga xam ne xale yi dañ fay jàng di xam seen diine. Képp koo xam ne dem nga bitim réew amoo foo nekk, nga dem ñu héberger la ba saa soo amee foo nekk. Loolu projet la boo xam ne même bu ko fekkoon sax sëriñ bi présenté wul projet bi ci turu Maam Cheikh Ibra Fall it, nga xam ne socialement la koy def nii rek, ñëpp ci war a jàpp.
Ñëpp ci war a jàpp.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy li war a am. Ndax ñi am na ñoo xam ne ñu ngi jël seen xaalis di ko investir ci ay làmb. Bu ñu leen tuddee làmb ñu sànni fa seen xaalis. Bu ñu leen tuddee soirée ñu yóbbu fa seen xaalis. Bu ñu leen tuddee ay ndajem politique ñu yóbbu fa seen xaalis. Te loolu du ma wax ne amul njariñ, waaye doo ci am peeg suñu borom. Li nga xam ne nag boo ko defee bu ëllëgee boo tëddee bàmmeel mu jariñ la. Loolu moo mat a def. Bàmmeel moom képp ku Yàlla sàkk nga am ko di nga fa tëdd.
Kon lay tax nga tëdd fa sa tëraay nooy, sa tëraay neex, da ngay am koy jëfal suñu borom. Wala laa doon lancé.
Jërëjëf.
Comme message. Di sëñ ji tamit Collé mi sow ak fii moom it. Moom it sama féete Thiès ak football. Moom it muy ku jàmbaare. Doxinu maam rek ñor ko, doxinu yoon yoon ñor ko. Waaw, liggéey bi sëñ bi bàyyi ñor ko. Waaw. Loolu dafa wax ne moom yéene ñoom amoon ci sëriñ bi. Bu mu gimmee ba tàmbalee liggéey sëriñ bi, sëriñ bi dafa wàcc. Yéene yooyu moo la koy mottali ci man. Waaw, kon nag xam naa dañ ko tëjee jox Maam Lam. Moom mu yëkkat tur Yàlla.
Waaw.
Maam Lam sëñ Modou Abdoulaye Fall.
Waaw.
Kër gi moom sëñ bi daa fàggu lépp.
Wallaay ndeysaan.
Fi mu ne sëñ Modou Abdoulaye njaboot gi, maanaam ni mu leen yare, daawul solo kenn ci ab yar. Musul jël ab yar te ko teg kenn ci xale buñ ko jox wala doom wala loolu doomi keneen. Ci xool ak junj ak rek ci leen di yare. Ñaar sax danaa wax naan day yàq xale. Ndax xale bi bu duggee ci loxoom, daanaka li ko neex la koy defal. Waaye bu xale bi demee ba nekk mag, dafa mel ni mooy yar boppam. Loolu nag Yàlla tawfeexal ko ba ci biir njabootam moom Sëñ Modou Abdoulaye taxawal na ñeenti daara alxuraan yoo xam ne ay doomi boppam ñoo taxawal daara yooyee, dafa jàngale alxuraan. Ñu jàngal ay nit ñu mokk alxuraan, ay doomi boppam di jàngalaat ay doomam ak i sëtam alxuraan. Waaw, sëñ Modou Mamoun Fall mi ngi fii ci Baye Fall gi, mën nañu ci yëpp daara alxuraan di mag la yor. Te doomu sëñ Modou Abdoulaye Fall la. Sëñ Bassirou Soxna Say Jaay ñu koy wax Bas alxuraan. Tur sëñ si fa alxuraan mi ngi njaarim yor ko daara alxuraan di jàngale. Doomam la. Sëriñ Bassirou Naar Lo yor na daara alxuraan Bambey. Sëriñ Cheikh Abdou Fall soxna Mariam yor na daara alxuraan boo xam ne dafa ànd ak institut islamique boo xam ne sëñ Modou Abdoulaye Fall lañ ko tuddee. Ginnaaw bi sax lañ ci boole institut tudd sëñ Modou Abdoulaye Fall ci Musnaax. Sëñ Mourtala Fall mu sëñ Modou Abdoulaye ca Baba Garage yor na fa daara alxuraan joo xam ne man mii donc sëñ Modou Abdoulaye boole ak Bada Diop. Ñu yor fii camion bi bula. Sëfe fii ay kirtinding. Mboolem lu ñu sanc kër fii lañ ko sëfe keroog. Jaar yoonu kër Ngànd bi. Ak sampal ko daara ci bis bi. Installé ko ci bis bi. Sama xarit bi ñoo xam Mor, di président commune rurale kii Mor Sarr. Maa ngi ko jaale way juróom sax, xam naa dinaa fa dem. Ne ma màggal gi ngay def Ndar ka dañ caa bëgg a ñëw. Boo ñu joxee ndigal nag ñu bu la neexee nag li ñu fa waroon a ñëwee war ko soxla carburant war la ko andil. Boo ñu joxee ndigal ñu defal ko sëñ Mourtala fii ab robinet. Ma ne ko loolu sax moo ma gënal, defal leen ko. Bu leen ñëw. Loolu am ngeen ci ndigal. Kon daara alxuraan yëpp sëñ Modou Abdoulaye Fall fi la ko bàyyi. Waaw. Rawatina nag daara yi nga xam ne ay daara tarbiya lañu, foo dem ci réew mi rek di nga fekk mu def fa daara joo xam ne daara tarbiya la, mu def fa doomam wala ab taalibe. Waaw, sëñ Modou Abdoulaye noonu la daan doxe, ci la yar njabootam, ci la yar ñëpp. Sëñ Cheikh mi mas na ànd ak moom sax Kédougou. Waaw, ak soxna Maam Mariam Mbacke. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax sëñ bi, di la gërëm. Sant sa soxna it ku la jàppale ci liggéey bi la foofu. Waaw, France moom, Europe ku fa demul rek xamoo la fa ne. Mën ngaa togg fii ndogu Sénégal, nga togg ndogu loo xam ne mën naa nekk fii maanaam 100 bool. Waaye bu nit toggee ndog yi sëriñ Cheikh togg foofu, bu toggee 10 bool mën naa wecc 100 bool yi fii. Ndax ci frais bi lay doon, frais bi ak problème moyen bi ak déplacement bi. Ndax tubaab bi du fa la neex nga taal. Seen lépp dafa tegu ci yoon. Pour nga togg sax ci ay gaz da ngay am autorisation, permis. Amoo droit toggee mat. Amoo droit ñëw fekk mbedd mi nga baare ko. Waaw. Te waañ yi ngay toggee da nga koy loué ay 2000 euros wala ay 3000 euros nga koy loué waañ yi. 3000 euros presque 2 millions la. 2 millions mën nga cee togg ndogu ñaari fan fii wala ñetti fan. Kon moo tax ma wax ne loolu ndog ak ndog yi may toggal maam Cheikh Fall foofu, bokk na ci projet yi mu am foofu. Di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Di leen ñaan Yàlla nañ ko teewee na ngeen Kullu aam wa antum bi xayr.
Amiin, amiin.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon maam Lamp rek, sëñ Modou Abdoulaye.
Jërëjëf.
Bismillah maarim barke sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, barke sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Abdoulaye Khadiru Fall. Cheikh Modou Djily Fall yaa mat borom. Abdoulaye Khadiru Fall. Djily Fall yaa mat borom. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Babil muridina la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Babil muridina la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Cheikh Modou Ablaye Fall la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Babil muridina la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Abil Jalla la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Babil muridina la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Cheikh Modou Ablaye Fall la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Fall. Maam Seera Fall illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Babil muridina la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Babil muridina la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Babil muridina la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Fall. Maam Seera Fall illallah. Fa la ilaha illallah Fall. Maam Seera Fall illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.